Alhamdulillahi alkarimi silmiman.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñoo ngi wéyal jitaay bi rek. Xam nga ñoo ngi leen doon indil tey seen addi nasiha, maanaam istixlaaf, maa wuutal ilimaan ji wuutal kenn ci julli gi. Ñoo ngi wët ci doon la wax ni mu dagane ilimaan wuutal, noonu la dagane maam yi wuutal ak nañ koy defee. Ba tey kon waaye wuutal ci boppam dafa am ay sart nag. Li tax maamum bi manees koo wuutal ci julli gi dafa am sart buy tax man ko, mooy day fekk moom maamum bi mu am dara ci rakka bi, mu am dara ci julli gi. Maanaam daal rakka bi nga xam ni ci la ko maamum ilimaan bi wuutal, day fekk mu am mu bokk ci rakka boobu. Nga xam ni daal fekk na ko taxaw di jàng ba fas rukkoo bi, wala fekk na ko ci rukkoo ba siggeegut. Bu boobaa moom day mën a bokk ci, day mën a bokk, day mën a doon koo xam ni ilimaan daf koy wuutal. Waaye su fekkoon rukkoo na ba siggi, mu fekk ko ca mbiri sujjóot ba ak yu mel noonu, nga xam ne sujjóot ba dong la fekkee, am ngant dab ilimaan ji, mu war a génn ci julli gi. Su boobaa moom waajooju duñ ko mën a wutal. Buñ ko wutaleet dafay xamal ilimaan ni ko moom nekkul koo xam ni ku mën a wutu la. Moom moo ko junj ilimaan nag, donte du doon ay wax sax, waaye kon ay junj lay doon, ay junj lay doon. Su fekkee nag, bu fekkee ci taxawaay bi nag mu jàng Faatiha wala mu jàng saar ba ànd ak moom rukkoo ba siggi, foofa lu xewati ci julli gi rek moom man nañ, moom day wér, moom mu mën a bokk ci ñi nga xam ni dañ ko wuutal ca julli gi. Waaye su fekkee nag dam na ko foo xam ne du ab rakka, maanaam ca rukkoo baag, ca astafurlah, ca sujjóot ba, wala ca jitaayi sujjóot ya, wala ca taay ja ba te beneen rakka dabagu ko, far ngant dab ko, moom na xam ni bokkatul ca ña nga xam ni ñu mën a wuutal ilimaan la, ñu mën a wuutu ilimaan ca loolee la. Ba tey kon dinañ la indil nag ki nga xam ni maanaa moom su fekkee ni dafa wuutu ilimaan, waaye fekk na moom dañ ko rawan ci julli gi. Moom bi muy ñëw ci julli gi fekk na am na lu ko ilimaan rawe, waaye ilimaan bi mu ngant dabee muy am ku muy wutal, moom la jëkk a daj rek mu wutal ko. Moom mu war a mottali julli woowu, waaye far am na ñeneen ñoo xam ne ñëwaat nañ mu rawaat leen ci julli gi. Am na ñeneen ñoo xam ne sax biñ moom waajoo ñu rawoon ci julli gi te ñu wutal ko mu nekk deuxième ilimaan bi, far am na moom ñoo xam ne itam moo leen jiituwaat ci julli gi. Kooku nag na muy def mooy moom comme xam na li mu fekkee ci julli gi, dina xam li des ci julli gi. Xam nga julli moom soo ñëwee li ci am solo rek mooy li nga fekkee ci julli gi. Doon nañ ko jàngal ginnaaw ni ngay def boo koy mottali. Li nga fekkee ci julli gi soo ko xamee rek moom ñaar raaka nga ci am wala benn nga ci am, da ngay daal di xam li nga desee ci julli gi, da ngay daal di xam li nga desee ci julli gi. Su ko defee moom na muy def mooy day ànd ak maamum yooyu mottali seenu julli ñoom bañ matal. Ñi nga xam ne ñoo ilimaan ñoo tàmbalee doon ak julli, xam ñoom ñoo koy jëkk matal, moo xam benn rakka lañ dese woon wala ñaar rakka lañ dese woon. Suñ àndee ak seen ñoom rakka yooyu ñu dese woon nag, moom na muy def mooy daf leen di junj ni leen toog leen, da leen di wax ni leen toog leen. Bu ko defee ñoom waruñoo ànd ak moom di continuer waat ca fayam googee, waaye sañu ñoo sëlmalit te sëlmalut. Nga xam ni kon su fekkee ni ñoom dañoo desoon benn rakka, moom waa ji mu war a julliwaat ñetti rakka, buñ jullee seen benn rakka boobu rek day ànd ak ñoom julli benn rakka boobu taaye, daal di jóg nag, daal di leen junj nag ni leen yéen kat toog leen. Du wax waaye leen ko junj ni leen toog leen xaar ma. Bu ko defee ñoom dañuy toog xaar ko. Loo tax lii itam xam ko nag baax, ndax su la arrivé mbaa mu arrivé wala ak ilimaan jontal nga xam ni noonu nga war a def. Da leen di junj ñoom ñu toog mu eggale li mu waroon eggale ci julli gi ba noppi, bu sëlmalee ñu sëlmal ànd ak moom. Ñeneen ñi nga xam ne nag ba tey ñoom dañ leen a rawan ci julli gi, ñoom ba tey su ilimaan boobu sëlmalee dañuy continuer waat ñoom mottali lañ desoon ci julli ga. Dañuy àndaat ak ilimaan ji ba mu sëlmal, ñu continuer mottali lam desoon ci julli lañ desoon ci julli ga. Ndax bu dul looloo rek seenu julli day yàqu nag, seenu julli day yàqu.
Waaw, seen mbooloo mi nga xam ni itam seen julli matoon na, buñ toppee ilimaan continuer di julli noonu, seen julli yàqu nag. Moo tax lu foofu ab sew sew ngi fi boo xam ni bu jara bàyyi xel la, ndax mën naa arrivé ku ne, ndax ilimaan yi ci boppam, ilimaan ci julli ku ne da ko mën a doon. Xam nga ilimaan ratib la ñuy fal, koo xam ne moom mbooloo mi des nañu nañ ne moom fu ñu daje di julli mooy jiite. Waaye nag jiite ak julli moom ku ne mën na laa dab. Jiite ak julli ku ne mën na laa dab, ñu wuutal la ci julli it ku ne mën na laa dab. Moo tax kon lii itam di lu jar a xam, lu jar a bàyyi xel, lu jar a xam, lu jar a bàyyi xel. Nga xam ni soo mbokkee ci mbooloo it te jiit te wuutaluñ laat, su fa wuutal amee nga xam na nga koy lijjantee. Nga xam ne ilimaan ji mën naa ngantale, mën na koo dab, mu daj kenn koo xam ne sax moom far bi julli gi am ak seeguloon ci julli gi. Xam nga kooku ni ma la wax lay def, waaye yow mi ànd ak moom it kon nga xam ni noonu nga war def. Bu fekkee benn rakka dong ngeen desewoon yaag ilimaan ji jëkk ja, boobee bu ko yeggalee moom, yow waroo jóg ànd ak ilimaan ji te waroo sëlmal itam, da ngaa war a toog di ko xaar rek. Comme loolu noonu ñu wax léegi, ñu ngi koy répété sax, waaye dañoo bëgg mu gën a leer rek. Waaye comme ci ay bande lay ne sax, xam naa daanaka répétition bu métti bi du ko jar, ndax mu yitteel boo ko digloo digluwaat ko rek di nga ko mën a am. Xam naa kon tey foofu la ñu yem ak yéen, muy jullik wutal. Beneen yoon incha allahu dañuy ñëw ci jullik salaatul xasri, mooy wàññi julli. Wàññi julli moom it bunt la boo xam ni xëy na suñ ci duggee tey day gudd, moo tax ñu bëgg a yemale fii rek incha allahu jotaay bi ba beneen jotaay. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla na Yàlla nangul leenu ci yéene, barke Seexul Xadim.